Salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tey nag ñu seet si une grande diva de la musique sénégalaise. Su ma nee une grande diva nag tamit dama koo teg fu leer, ndax yaakaar naa ne su ñu nee Fatou Guewel Diouf, ah bu sëñ Modou Kara, Fatou Guewel Diouf bu Serigne Touba, ku ko xam-xam ne taalibe Serigne Touba la, muy loo xamante ne yaakaar naa ne nekkatul lu ñuy wax. Dañ koy bàyyi rek mu daal di nuyoog mbokk yi ñuy seetaan, ñu daal di wéyal suñu waxtaan. Maman, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Kira, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna bi yépp, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen wax bonne fête des mères.
Ayca, comme ni mu ko waxee, fête des mères la ñu wax, muy jigéen di yaay, di une dame boo xamante ne ku ne xam na ko ci bëgg liggéey, bëgg li muy def. Yaakaar naa ni loolu la ñuy recherche ci jigéen jamono jii. Maman, ci fête des mères boobu rek yaakaar naa ni ci la ñuy ñëw, xam naa dinañ ci ñëw ci biir ci kanam. Dama bëggoon rek nga fàttali ñu tuuti ci sa jaar-jaar. Xam naa ne nag mënuñoo wax lépp ndax palmarès bi riche na, mais nga ñëw si tuuti rek.
Waaw, sant Yàlla Kira, di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu waa àdduna bi yépp. Ni ma koy waxe, man Fatou Guewel kenn bañu ma, ñépp ma bëgg, ñépp samay xarit lañu, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ba tax na tubaar fakàlla macha allah, man bi ma nekkee tout tànk ci laa daan yore ay bool di tëgg di way ci ngénte yeeg ceet yeeg sama xarit yi. Àdduna di dox di dox di dox di dox ba 91, sama papa ju baax ja Alaaji Mansour Mbay, Yàlla na fi yàgg te wér, sama baay bu baax boobu, bàyyi ndey Yaasin, sama doomi ndey, gis ma may ànd ak ay doomam, mu jël ma balaat ba balaat ba jàllee, mu jël ma super ndaje, waa Sénégal d'accord, mu jël ma nag ci jàkkaarloo bi nga xamante ne nii bu ko daan def ndaanaan yu mag yi rekk a ciy daje, mu jël ma jàkkaarloo, ma dem jàkkaarloo le 6 juin 91, waa àdduna bi d'accord. Moo waral tey ji groupe Sopp Noreyni boobu bés laa ko sos ci tënk. Bés boobu tombeek sama anniversaire di le 6 juin, sama papa ju baax di njëkk ma cee jël ci seenu Sorano, boole maak mag ñi, àdduna bi d'accord.
Waaw, ñëpp daal di d'accord ba foo génnee rek ñëpp daal di ne waaw. Maman, dañuy ñëw nag ci li nga xam ne mooy anniversaire bi nga xam ne daan nga ko def chaque le 6 juin. Ren nag mu tombeek jamono ju doy waar, ndax gis nga ni mu demee ak coronavirus beeg yooyu. Ñu déggoon la daaw nga wax ni ren bëggoon nga ko defee fi nga xam ne mooy New York. Yaakaar naa ne kon mbir yi Yàlla mujjul nangu ni mu waaw, mujjul antu ni mu waroon demee. Nan nga dundee anniversaire bi démb di le 6 juin?
Waaw, sant Yàlla rek, ndax tubaar fakàlla macha allah, ñaan Yàlla fekke déwén, Yàlla may la ko, sant Yàlla rek, Yàlla nañ Yàlla may fekke ak tal. Ku nekk xam ne li xew ci Sénégal moo xew ci àdduna bi yépp. Yàlla mi mën a saafara, Yàlla na ko saafara, muy mbas mi wàcc ci àdduna bi ñu naan ko coronavirus. Yàlla na ko Yàlla teggi ba ñépp dellu ci seen sago, àdduna bi yépp, ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barka Seexul Xadim. Di wax tamit rek ne liñ ci santaane it nañ koy def rek, di moytonte, di nekk fu set, toog ci kër yi. Ku doxiwul la am farata, toogal sa kër, comme nin ko waxe rek. Nañ jëfee digle yi président wax ak ministre de la santé li ñu wax, ñu doxal ko waa kër docteur. Waaw, anniversaire bi nag tubaarkàlla macha allah, ren lañ ko waroon a def, ndax 96 laa ko tàmbali woon ci kàttanu Yàlla. 96 ak léegi defe naa ne mooy 2020 lañ nekk nii. 96 ba 2020 mi ngi bëgg a ami fan. Ñu waroon koo defaat ren, ndax par 2 ans laa koy def. Far Yàlla tombeel lii, te li ñu wax mooy bala ngay tal dara danga wér, wér gi yaram ci ngay mën a bànneexu. Te fi mu ne àdduna bi yépp ñoo feebar, ndax li Yàlla wàcc ci réew mi moo tax ñu waroon ko def le 13 juin bi, waaye renvoyé nañ ko ba jëmmi jamono ba Yàlla saafara àdduna bi rek, incha allah ñu def ko. Waaye nag def nañ ko ci lu kii nag, sama xarit yépp Tubarkalla macha allah, niñ ko daan defee, di ma fekk répétition, di ñëw fii ci sama kër di ma teral, ñoom ñépp kenn bàyyiwu ci dara. Démb bi may def émission bi, ñu bari ñëw nañu fii ci sama kër, bu ma limee sax dinaa juum, teral ma fii, yónnee ay ndaw teral ma. Maa ngi leen di sant di leen ñaanal. Amatuñ sax lu leen doy, ñu ne dañuy def groupe les amis de Fatou Guewel, ñi bëgg Fatou Guewel, ay xaritam, ubbil ma benn groupe boo xam ne ku ci dugg sax rek dangay kontaan, ndax lu ne la ñuy wax. Loolu lépp ci yéene la ak bëgg ma ak fonk ma. Waa Sénégal mënuma leen fay, ma leen di bàyyeek Yàlla, ndax ñi waroon a ñëw ci anniversaire bi doon ko waaj ba lii ma sol ci année mbubbi anniversaire bi la bokkoon.
Macha allah, jekk na lool.
Waaw, ku mel ni Xadi Yelli Jaañ sama mag ja ma nga doon waaj, ñoom Ami Jaa nga doon waaj, ñoom Kumba Dem, ñoom Abiaranu Jóob, Ndey Mari, Ndey Matikan, ñoom ñépp a ngi doon waaj. Ndey Asu aaj sama waaja ma nga doon waaj ak doomi ndeyam ya Xadi Mbeng ak ñoom Abi Arona Jóob, ñoom ñépp ñu ngi doon waaj. Waaw, ak ñoom Kura Saar ak Asan Gueye sama waaja ma sirey sa jeey, ñoom ñépp ñu ngi doon waaj. Waaye jaam ak pexeem Yàlla ak dogalam, ñu sant Yàlla rek tey ñaan Yàlla commencé waat yeneen incha allah.
Yeneen Incha allah, Yàlla def jàmm ci réew mi ba ñëpp mën a delluwaat ci li nga xamante ne moo nekkoon seeni occupation, feebar bi daal di fiy jóge comme ni ko sama yaay ji waxee.
Waaw.
Léegi nag maman, bu ñu jógee foofu dañuy ñëw ci son bi nga xam ne def nga ko ci coronavirus. Gis nañ ne bi mu ñëwee am na artistes yu bari yoo xam ne def nañ ci ay single, nga bokk ci. Nan nga inspiré woo single bi?
Waaw, single bi moom dañoo toog rek xalaat, ma teg ñaari xalam rek ne leen nañ ko woye xalam rek mu teey, ndax ginnaaw lu nit ñi war a déglu la. Ñu toog studio def, bu yeboo ma ne sax ci 2 fan lañ ko def, 3 fan, yàggul, clip beeg yépp 2 fan 3 fan la. Ñu xalaat, ñoom ñu xalaat, ñeneen xalaat ci ñett ci studio bi, ñu defar way boobu tudde ko coronavirus. Sama air bu yàgg nag laa jël, ndax benn air bu ma way Umu Kalsoom Njaay la, sama rakk jooju, sama Seex, sama xarit Umu Kalsoom Njaay laa ko woyoon. Lii sëpp la la ko bënn nga ca biir, woy ko ko Njaay ma jëgg, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, maa ngi koy ñaanal. Moom laa wëlbati rek woy ci coronavirus.
Ci corona.
Am na samay xarit yu may tooñ sax daan maan yow yaa jël woy bu neex bi woy ko coronavirus, bu amee fulla du fi jóge.
Ni nga ko woyee dafa yomb torop neex. Maman, fête des mères lañu wax. Fête des mères, ku ne xam na ni yaay nga, te aussi jigéen nga boo xamante ne exemple nga ci réew mi, di ku ñuy déglu, di ku ñuy bàyyi xel. Tey bu ñu nee fête des mères, ñu ne nañu seeti yaay yi, man ma ne yow laay seet si, ma taamu la, bëggal la sama bopp.
Dëgg walaay ndeysaan, walaay ndeysaan.
Waaw, lan nga ñu mën a wax ci fête des mères?
Kira, dama way ne fi nit ñi di rawantee mi ngi ci waajur yi. Ku teral say waajur, Yàlla sa boroom wàcce lay ngëneel.
Wallaay.
Waajur dafa foor, boo leen bégalee bur Yàlla teral la, surtout yaay. Yaay dafa sonn ci doomam, yaay lépp yaay la, ndax boo bonee sax tey ñu ne yaayam la, nga baax ñu ne ñépp. Kon yaay mooy jigéen, jigéen mooy àdduna, ndax képp ku fi baax rek jigéen moo la jur. Ne maam Aadama, maam Awa, waaw waaw, képp ku fi baax rek jigéen mooy sa yaay, te bu jigéen amul ci kër gi, kër gi du dox. Ba tax na sunu yaay yi daal ñuy ñaanal leen Yàlla, ñi fi nekk sa seen yaay ne fi, Yàlla bàyyi leen fi, te nu gën a jàpp seen yaay, fonk seen yaay, ndax sa yaay loo def ci moom rek fayo ko, loo def ci sa yaay fayoo ko. Ba ñu laajee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boo amee mu ne sa yaay benn, sa yaay ñaar, sa yaay ñett, sa yaay ba ñeenteel ci lay soog a tudd baay. Nga xam ne kon waajur foor na, waaye yaay moo ci raw, ndax màngasiinu Yàlla bi mu denc ngëneel jigéen la, rawatina yaay. May ñaanal nag ñi nga xam ne seen yaay ngi fi, ñu nekk ak ñoom, ñu gën a fonk seen yaay, gën a teral seen yaay, gën a neexal seen yaay, gën a jàpp seen yaay. Ñi fi seen yaay nekkul it génn àdduna, ñu ñaanal seeni yaay, Yàlla jéggal leen, jéggal mboolum yaay ak mboolum jullit ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di profitoo nag di ko jox sama yaay aji Astu Ja, sama yaay ju baax ju ma bëgg lool, Démb maa ngi ko waroon a tudd bi may feete fête des mères, bi may lim sama yaay, waaye maa ngi koy may lii ci fête des mères tey. Ajaratu Asuja, yaay Ablaay Ja, yaay mati mani jooy, maa ngi koy jox moom it lii, di ko jox bépp yaay rek, bépp yaay rek jox naa la ko, waaw.
Alors Fatou Guewel moom nan lay dundee fête des mères ak ay doomam?
Waaw, sama doom yi moom tubaar fakala macha allah, démb rek anniversaire bi surprise yu nekk defal nañ ma ko. Loo fi gis dañ ma bett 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 ba dama jaaxle, ñu ne ma suba la fête des mères. Bu fête des mères jotee it noonu la ñu dëkkee ak man, bu dul fête des mères it noonu la ñu dëkkee ak man. Bëgg nañ ma, fonk nañ ma, teg nañ ma sama palaas. Yal na leen Yàlla jàppale te dëgëral leen ba lépp lu ñu yootu Yàlla jottali leen ko ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ko may nag sama ay xarit yoo xamante ne nii dañ sori ci man lool te biig waroon naa leen tudd. Sama yaay sala baawa baawa Anta Njaay, maître liika ba biig bi ñu nekkee fii di defar yëf yónnee na fi moom it ay taraangaam, maa ngi koy may fête des mères moom it, yal na Yàlla defal ko jàmm. Di ko ñaanal mama Guèye Masirey sa jee, yaay bébé Kiné Fatmata Caam, yaay Yàlla, waaw. Di ko jox abi Arona Diop, Xadi Yelli Jaañ sama mag, biram siga paaru teeñ, ajaratu Kumba Dem, nday mati kan, Xadi Mbuub ngoyaan, moom it mi ngi ci groupe bi sonn ci lool, bëgg ma am fu ma teg, yal na ko Yàlla defal jàmm. Ak ndey ndumbaan sama mag, maa ngi leen di ñaanal. Penda Mbaay sama xarit, sama mag, nit ku baax, moom it bëgg ma. Ñoom ñépp maa ngi leen di ñaanal bonne fête des mères. Ndey Jóob Saar, kor Ousmane Seck, Binet Sàmb sama rakk, ñoom ñépp maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm. Ajaratu ndey asu aaj duma ko fàtte, waaw, maa ngi koy ñaanal, di ñaanal ñépp, bépp képp daal ku am sa yaay mbaa ngay yaay, maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm. Aji nen njaay mu yaay Aram jéen, yaay ummi njaay, sama waaj waj nga xam ne moom laa njëkk a woy ca seen ba ca Sorano, mu teral ma mook Faatu moo di Caam sama waaja may sa dëggan maram ngoone joga may penda Caam. Marie Louis, maa ngi lay wax bonne fête des mères. Aji nen njaay, maa ngi lay wax bonne fête des mères. Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm, defal ko mbooloo mu jullit bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Buntu ku lu bali masa yaay aji bu yaay abi sumaare sunu yaay ja, Yàlla na xippee àjjana. Maa ngi lay wax bonne fête des mères, di la ñaanal Yàlla defal leen jàmm ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barka Seexul Xadim.
Ayca, kon dégg ngeen li nga xam ne Fatou Guewel wax na ko ci fête des mères, muy tey jigéen dañ koy teral, jigéen nekkul loo xam ne dañ koy métital. Ah, ku si am sa yaay aussi na nga ko fonk, téye ko te xam ne yaay moom du ay fowukaay. Yaay du caaxaan.
Ndax dama gis sama waaja mbaar yande Waagaan, Marème Faye Sall, première dame, ni mu fonke yaayam, suñu yaay Umi Jàllo ma ngoy ak ma dem ma ngoy ca penda ma càngaay, yal na ko Yàlla bàyyi suñu kanam. Moom it maa ngi koy wax bonne fête des mères, ndax moom it doomam ja fonk na ko lool, muy première dame, am fu mu ko teg. Maa ngi koy wax moom it bonne fête des mères, ndax moom it yaay la, ndax mooy yaay Sénégal. Waaw, yaay Sénégal, yal na ko Yàlla defal jàmm, bàyyi ko président, ñu yàgg fi lool te wér, te li ñu bëgg yal na leen ko Yàlla may ci dara yonent bi, barke Seexul Xadim. Maa ngi ñaanal yaay yépp daal, yaay yépp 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 yépp. Ayda Xulle, bonne fête des mères.
Ayca, bu ñu jógee ci fête des mères bi nag, maman, dañuy ñëw ci Fatou Guewel ak ay fansam. Boo gisee Fatou Guewel bokk na ci, mën nañ ne artistes yi nga xamante ne ñoo gën a mën a feesal Grand Théâtre. Tey Grand Théâtre ku ko xam-xam ne yombul, organiser ko yombul, mais dañu gis Fatou Guewel bu fa organiser day fees ba nit ñi duñ fa xaj, ba am ñoo xam ne sax dañuy ñibbi ndax duñ fa xaj. Nga bokk ci artistes yooyu, Fatou Guewel ak ay fansam.
Man li may wax toujours rek, man Fatou Guewel kenn bañu ma, ñépp ma bëgg. Ñi ma bokkal métier mi sax ñoo ma gën a bëgg, di samay xarit. Xanaa kay li ma ne mënuma fay waa Sénégal, ndax Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ma jël dugal ma ci seen biiri xol. Ndax sama mag ja doon na ma wax, Youssou Ndour, maa ngi koy nuyu, di nuyu sama yaay ndey soxna Mbuub, ku ma bëgg lool, di ko wax bonne fête des mères.
Buuba Kumba Lawbe Sira Kumba Lawbe bëgg na ma lool. Ni mu def ay doomam noonu la ma def, maa ngi koy ñaanal. Doon na ma wax ne ma sa anniversaire bi jarul sax nga koy yëgle, 6 juin fu mu ñëwee yow la ñuy xalaat. Rax ci dolli mu ne ma jóg yomb na xew, waaye nekk ci kaw reste fa moo jafe. Na nga góorgóorlu bu baax, lool rek moo am solo. Li ci des yépp moom mi ngi ci loxo Yàlla suñu boroom ak yéen ñi ñu seqal liggéey bi nga xam ni ñoo leen fi taxa toog. Ñu nit bu ngeen ñëwut ci ñun du baax, ngeen ñuy gën di jàppale rek ci mbir yi, waaw.
Loolu la, incha allah dinañ leen jàppale. Lan ngay wax say fans?
Foon naa leen ñoom ñépp, di leen ziar, di leen wax ne yéen a ngi doon xaar anniversaire, ñu fas yéene leen ko woon a defal kin fat, waaye jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Nañu ñaan yaa rabbi Yàlla na dindi lii ci àdduna bi, ñu dellu sunu sago. Maa ngi leen di waajal nag seede bu bees tàq, ndax waroon na génn ci anniversaire bi, ma woyaat ci jigéen, woyaat ci sunu yaay yi, ndax man fu ma tollu jigéen ñi laay woy, ndax dama teel a ñàkk yaay, tubaarkaala masha Allah, te xam li ci yaay ak bët bi yaay di xool doom. Woyaatal naa leen yaay, waaw.
Ayca, yaay ñëwaat na. Kon mun nañ ne si album bi nga xam ne moom ngay waaj, waaye dañuy ñëw ci album bi nga xam ne moo génnoon bu yàggul, muy Bége Leen.
Bége Leen, waaw.
Bége Leen, lu tax nga jël titre boobu, Bége Leen?
Bége Leen ndax tubaarkaala masha Allah, seede bi yi ci nekk yépp a neex. Dama cee way borom baraag bi muy Sëriñ Tuuba, sama maam Xaadimu Rasuul, maami Soxna Baali Muntaxa, maami Sëriñ Muntaxa Basiiru, suñu xalifa.
Album boo génnee
Waaw, sëñ Bàmba rek, waaw, sëñ Bàmba rek.
Wallaay.
Ma jóge ci way xayru naas, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngën gi mindéef ki tax Yàlla bindu ñun ñépp, muy bàyyi Faatumata Bintu sama turandoo. Ma jóge ca way ca kaay baax, kaay baax biram siga paaru teeñ, sama yaay yaa baax yaay, way ci sama yaay. Mu wëlbatiku wayaat ci gindang gindang, muy mbëggeel. Waaw, bëgg nga ma, bëgg naa la, kaay toog ma lay bégal. Waaw, ku nekk war a bégal ki nga nekkal. Ma wëlbatiku way ci juddu bee rëy deret jeefoor, way ko faat ma jiro sama waaji kor aji bu sumaare laa ko way, yaay Pape Jean, muy juddu bee rëy moom booy woy boobu ñuy teg naan laaw la cat.
Loolu neex na.
Yàlla na nu Yàlla musal ci làmmiñu doom aadama. Ma woy ko ci, wëlbatiku way ci sama yaay Mati Saw, yaay Seex Taal ak Maane Taal ak Ndey Taal. Ma di leen profito di wax Seex Taal sama rakk ji, Masamba Ngoone Xàcc ma njaay saw anta maar, bonne fête des mères. Ñu teel a ñàkk yaay lool, waaye seen mag uuf leen, Maane Taal ñu màgg tubarkàlla am jom. Maa ngi lay ñaanal Masamba Ngoone Xàcc ak say rakk ak ñëpp, Yàlla na leen Yàlla barkeel. Ma wëlbatiku woy ci Ndey Asu Mbàkke mu sëriñ xaas, moom it ma woy ko ci sëtu maam Seex Anta borom Gaawaan boobu. Waaw, woy ci bisim laay may door tàggu Yàlla mi buur, di ñaan salaam dem ba daaru salaam. Woy ci ajaratu marindooy sama waaja ca France, may wëlbatiku di ko wax nag, di ko souhaité moom it bonne fête des mères, ajaratu marindooy. Di wax sunu yaay Ndungu Faal bonne fête des mères. Woy ci sama waaja ajaratu marindooy borom ndombo yi ci déen, di ko wax bonne fête des mères, sunu yaay ajaratu Ndungu Faal jéeri ngoone ma samba ak Faali ngoone ma samba, di ko wax bonne fête des mères, moom it bi ko baax bëgg ma lool am fu ma teg. May ñaanal yaay yépp ñi fi nekk ak ñi fi nekkul. Di wax Marem ñaa sama doom ji bonne fête des mères, sama waaju baax ja nga xam ne matoon na leen yaay fépp, mat ñépp yaay, njaboote ñépp, kooku mooy yaayu xale yi. Ajaratu nday mbay bàcc buri mbay, yàlla na xippee àjjana, jéeri ngoone ma samba ak Faali ngoone ak la sukaabe, yàlla na ko alaxiraam gënal àddunaam ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Seexul Xadim. Di wax nag groupe les amis de Fatou Guewel yépp bonne fête des mères, yàlla na leen Yàlla may jàmm, defal leen jàmm, jaaraleel ko seen mag Adama Sall Bala Assa ak Baba Assa, mu yàgg leen a gunge ak ma jigéen joxaane sama waa ji nga xam te ni moo ubbi lii, aji Aram Njaay sama yaay, bonne fête des mères.
Fatou Guewel, tey buñ la xamee xam la ci taalibe, xam nañ ne taalibe Serigne Touba nga, waaye it teewul dañuy gis dangay woy, woy nga fi Serigne Cheikh, woy bu neex bu ñëpp bëgg, woy nga fi tamit waa Laayeen yi tamit. Ñu gis ne jamono ji tarixa yi dafa bëri coow ci diggante tarixa yi. Te Te li koy indi mun nañu du xalif généraux yi, ndax ñoom ki seen biir benn lañu. Lan ngay wax sa mbokku taalibe yi ci loolu?
Damay wax sama mbokk jullit yi, sama mbokk jullit yi laay wax, ndax ñun ñépp ñoo bokk fa ñu jëm. Ñun ñépp Yàlla lañu wër, ñun ñépp sallallahu alayhi wa sallam ngën gi mbindeef lañuy wër, te suñu mag ñi foofu lan ñu jëme. La waykat ba ne woon, mbërum diine ma ca penkook mbërum diine ma ca saw, seeni baat benn la fa Yàlla ngir yaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn mënu leen a xaajale. Xaj na gis-gis yi ñoo bokkul, ni ma ko mën a waxe bokk ci gàttal, gis-gis yi moo dul bokk. Te Sénégal fi mu ne dafa doy waar, doy waar goo xamante ne nii yooyu sax man bugguma ci bëgg a dugg, ndax ku nekk rek ka nga gëm gëm ko te Yàlla tax, ndax ka nga gëm fa nga bëgg mu jëmale fa mooy Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keneen ka mu gëm ca Yàlla la jëm ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku nekk gëmal la nga gëm te xool fa nga jëm. Ndax Fatou Guewel moom ku ko xool xam ne xel Fatou Guewel mii, boo xoolee rek boo ne Fatou Guewel kun lay wax?
Fatou Guewel mu sëñ Modou Kara, Fatou Guewel mu sëñ Bamba.
Ah, kon jeex na. Kon nag Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, ñu moytu seytaane, Yàlla musal ñu ci te tàppe xol yi, na ko maam Abdou Aziz Malick daan waxe, suñu maam ju baax ji, Yàlla na xippee àjjana, Yàlla na Yàlla tàppe xol yi mu doon benn, ndax ñoom benn lañu. Amadou Farimata la ak Cerno Farimata ak maam Balla Aïssa. Amadou Farimata ak Cerno Farimata bokk ndey ak baay, ñu meññ maam Mati Mbàkke, maam Mati Mbàkke meññ maam Ousmane, maam Ousmane jur maam Alaaji Maalik, maam Balla Aïssa maam Maaram moo ko meññ, moo leen meññ ñoom ñeent, ñoom ñett ñooñu. Maam Balla Aïssa moo jur maam Mor Anta Sele, maam Mor Anta Sele jur maam Xaadim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga ñooñu kenn mun leen a tàggale, ñoo bokk fa Yàlla. Kon nag yal nañu Yàlla defal jàmm daal te musal ñu ci saytaane, musal ci mbooloo mu jullit. Na ni dàq saytaane rek fu ñu toll.
Yaakaar naa ne looloo ci am solo, ndax mbir lenn li moom fu mu xajul rek xaju fa. Yaay booy nag dafa am loo xam ne daf ma neex ci yow, neex nit ñëpp ci yow, muy jullite gi nga xam ne jullite ko macha allah. Wax dëgg Yàlla, man woote naa fi ba sonn, saa yu ma wootee li si ëpp buddi laay jot. Su ma wootee mu ne ma ah mama day julli, mu ne ah macha allah. Su ma woote waatee mama day julli, mu ne macha allah. Muy loo xamante ni jamono ji soxla nañ ko si surtout si xale yi, xale yi ak seen religion. Lan nga leen di wax pour ñu jàppaat bu baax seen religion?
Waaw, julli moom li may wax toujours rek, Yàlla bu nu gis suñu bopp ci li ñuy dox suñu diine, suñu diggante ak suñu borom. Yàlla nañu Yàlla gën ci xiir ci boppam, Yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam, xiir ci mbooloo mu jullit. Xool nga jullit mi moom julli rekk la war. Julli julli la la Yàlla sant, jullil ko juróomi waxtoom. Daf ne liggéeyal ba defe ne doo dee ci àdduna bi, waaye jaamul Yàlla ba defe ne suba ngay dee. Ba tax ni julli moom ñépp a ko war a def. Man nag seetlu naa fi mu ne jamono bi fii ñu toll, xale yu bari dañu jullite. Ci li ma gis ci am na ñoo xam ne gis naa leen, xale yu bari dañu jullite. Gis nga léegi sax dañuy muuru naan dañuy sellal. Ko ci ne yow de nangam nga, mu ne déedéet damay sellal. Xam nga li ma la wax, ñu ngi julli, ñu ngi woor, ñu ngi jaamu Yàlla. Yal na Yàlla xeeb dolli te Yàlla may ñu taw xiit ak gëm guñ ko gëme, man di julli, di woor, di dimbalee te Yàlla tax. Ndax sama sëriñ ba Seex Ahmadou Kara dañ doon waxtaan, mu ne ma àdduna bi julli yi dëgg la, ay julli mi ngi mel ni tey nga bind sa lettre président pour mu recevoir la, wala nga koy laaj dara. Bu ko neexee mun na lire lettre bi, wala mun na ko lire, wala mu yem ca directeur cabinet bu mu dugg turwaala. Loolu mooy julli. Yow julli rek te Yàlla tax.